Yàlla nee na bokk na ci samay miracle, bu ngeen ko xamoon samay miracle. Xam nga Yàlla day wax ni asamaan ak suuf miracle am la. Guddeeg bëccëg ni mu mel, guddi di dem bëccëg di ñëw, loolu miracle suñu borom la. Jant beeg weer bi ni ñuy def nga xam ne benn du raw sa morom, kenn du teggi sa yoon, loolu miracle suñu. Mu ni bokk na ci sama miracle yi nag, ni ma leen bindee ngeen doon ay couple, góor ak jigéen, ngeen doon ay couple. Ba pare ma def ku jigéen ki mu doon ki nga xam ne ci moom lañu war di dalee, maanaam apaisement ci ku jigéen ki la war a am, lañ ko war a amee. Léegi apaisement bi nga war a amee ci ku jigéen kooku, soo ko bàyyee ba mu tas yaramam, bàyyi ko ba mu tegu yu metti ba waaw souffrir, stressé ba goitre feebar, sakina bi Yàlla soxla woon ci moom dootu ko mën a am. Su ngeen gisee naar yi di teg jigéen ñee di ko kii, ñoom loolu la ñuy appliquer. Dañoo gis ni jigéen ci la góor di dalee, te ki ngay dalee ci moom dafa war a, maanaam ki ngay féexloo ci moom daa war a féex. Waaw, ki ngay féexloo ci moom dafa war a féex. Kon moo tax yenn yu diis yee diis duñ bëgg nga koy teg jigéen. Moo tax yenn saa bu doon wax sax danaan wax rif xan bil xawaari, dee leen def ndànk ak jigéen ñi. Ay verre la leen tudde, verre. Dama koy misaal, dama naan boo yoree bii benn kaas boo xam kawsu la, yow fi benn kaas boo xam verre la, bii ngay gën a téye, parce que xam ne bii bu daanoo da ngay for, waaye bii bu daanoo toj. Noonu la Yàlla noonu la yonent misaale góor ak jigéen. Ba ci doom yi sax daan la booy yar, comme li nga wax léegi ci ak doom, daan doom yi nee na jigéen nañ ko yar ci moral. Góor moom mën nga sax dóor, mais Yàlla yonent mi ne jigéen boo ko yar, yar ko ci moral. Ci moral jigéen dañ koy yedd, ah dañ koy xamal boppam, dañ koy nàngam. Waaw, loolu yéen dafa bëgg ñuy def ndànk, ngay def ndànk ak jigéen ki, ngay def ndànk ak moom. Loolu la yonent bi loolu la bëgg, ngay def ndànk ak moom. Bi ngay wax ni léegi ci wàllu kii bi seen sa porte, man xaw ma ne woon yaa porté, xaw ma ne woon yaa porté combat bi.
Autorité parentale.
Waaw, mais femme musulmane yi def nañoo ak man débat fan yi ci benn télé, ci ñooñu ci lii nga ñi moom la ñuy contrer, mooy ñi ñuy tuddee ndey askan wi. Waaw, soxna Mami Ndew Diouf, yaakaar naa moom laa doon defal débat bi keroog sax. Léegi bi émission bi jeexee, wàccee plateau, nee na ma xam nga ñooñu dañoo am seen imaam yi bopp. Waaw, non, man na wax loolu moom bi ñu wàccee plateau, mu ne ma am xam nga ñooñu dañu am seen imaam yi bopp yu leen koy daganal. Mais ci foofa dafa am lu mu fa waxoon, moo ko doon wax ci li ñuy wax bu divorce amee, li ñuy tuddee garde l'enfant bi, garde des enfants boobu ji islam jigéen la ko jox. Loolu amul jëm, jërul dem tribunal. Garde bi islam jigéen la ko jox, jigéen mooy yar. Waaw, islam jigéen la ko jox, jigéen mooy yar. Léegi nag l'islam lan lay xool? Ndax condition yi tax kooku mën a yar réunir na, loolu lay xool. Aminata Ndiaye ndax am mi ngi xelam, muy benn environnement bi muy dund, ndax fu nit war a yaroo la. Waaw, fu nit war a yaroo la. Nan lan lay jëf? Bu fekkee kuy taxawaalu la, kuy nang, kooku warul yar xale, warul yar xale, warul yar xale. Yooyu bu dajee, condition yi bu dajee, l'islam garde bi jigéen la ko jox, jigéen la ko jox. Garde jërul dem tribunal, l'islam jigéen la ko jox. Même bu ku jigéen ki bu fi nekkul, famille yaayam ñoo moome garde bi. Góor ak doom feek majeurut, garde bi côté ndeyam ñoo ko moom.
Même su dee doom bu góor.
Même bu dee góor, waaw, feek majeurut rek, garde bi côté ndeyam ñoo ko moom. Mais li nga doon wax léegi naan famille yaayam ñëw nañ jël si doom yi, loolu mooy yoon, ñoo ko war a yor. Même bu yaayam dundut, sëram a ngi fi wala nangam, mais famille ndey ji ñoom lay islam jox garde bi. Na fa condition yi nekk rek, islam condition yi lay xool na fa nekk. Jox garde bi nag dàqontewu nag dund bi. Li ci des moom, li nga xam ne mooy responsabilité dund beeg fayal jàng beeg nangam, loolu góor gi la. Waaw, loolu góor gee koy def. Mais garde bi la jox ko jigéen, parce que jigéen moom la sox, moom Yàlla jigéen la dénk doomu aadama. Doomu aadama bi jigéen la ko Yàlla dénk. Damay faral di wax ñi gën ci dool ngay gis ni jigéen ñi leen yar, ñi fi gën. Yonente Yàlla Isa, Seydina Mariam moo ko yar. Seydina Moussa, jabaru Firawna Asiyatu moo ko yar. Moussa ab yonent la. Seydina Muhammad, Suwayba, Alimatu Saadiya, soxna Xadija, jigéen ñi ko taxaw ba egsi. Maanaam ñi fi gën jigéen ñi ñoo leen kii foofu. Kon loolu dafa tamit dafa mat a bàyyi xel. Loolu dafa mat a bàyyi. Kon garde bi ci côté boobu moom sax loolu la ma doon xaw a mere, mais garde bi ci côté boobu l'islam, parce que dafa wax pare man ko li nga wax ni garde bi l'islam jigéen la ko jox su fa condition yi nekkee. L'islam nag du wax rek bàyyi noonu, mais day contrôler, xool ba xam li tax fu nit war a yaroo, ndax kii mën na faa yar. Ndax bu dee yaay joo xam dafa tas sëyam ngir taxawaal, duñ ko bàyyee xale, duñ ko bàyyee xale. Su fekkee da koy yor pour di koñe góor ki, pour ma di ci commerce, duñ ko bàyyee, duñ ko bàyyee, parce que dañoo bëgg xale bi mu nekk ci environnement bu sain. Loolu la l'islam bëgg. Waaw, mais comme yaay moo ëpp njariñ, moo ëpp yërmande ci doom, moo koy gën a mën a taxaw, moo koy gën a mën a saytu, mooy ëpp jot peut-être, moo tax l'islam garde moom yaay ji la ko jox. Dund bi jigéen moom, góor moo war a dundal, ak bu divorce amee yëpp sa yoon nekk ci, góor moo war a dundal. Góor moo war a dundal.
D'accord imam. Beneen question bi, c'était par rapport ak âge mariage.
Waaw.
Au âge mariage, parce que ci code de la famille ba tey dañ ni sëy xale bu dee góor la par exemple, bu amee 18 at si lay doog a doon force ci moom que bu bëggee am jabar war na mën a takk jabar. Alors bu dee jigéen 16 ans.
Góor, waaw. 16 ans. Waaw, code de la famille loolu la wax.
Voilà.
Code de la famille loolu nag seen code la, yéen ko
Def ko non code, attends, au contraire, code de la famille.
Non, dama ne.
Ñëpp a ko bokk, parce que code de la famille kayitu lu ko lu tardé loon sax, code de la famille bi dem nañ ay at ci di ko tëgg. Parce que nitu diine yi.
Waaw, dañoo bañoon.
Voilà, dañ ci opposé, donc moo tax dañoo boole loi droit musulman lañu ak droit kii pour boole ko fexe ba tënk ko.
Parce que code de Non, xam naa. Non, xam naa.
Le juste milieu.
Non, xam naa, mais xam nga code de la famille bi ñu ko tëggee 72, dañoo dem yóbbu ko kilifa diine yi, comme li soxna si di wax. Baye Niass, sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma, Seydou Nourou Tall, sëñ Abdou Aziz Dabakh, ñooñu ñoo contrôle code bi, ndax dañ cee génne woon 74 points. 74 code bi bu ma juumut ay points yu bëri la. Mais dañ cee génne woon 74 points yoo xam dañ ñëwoon ñoom d'accord ci parce que dëppoowut ak l'islam. Dañoo waxoon dëppoowut ak l'islam, looloo waraloon code bi yeex. Mais teewul ñoom 74 yooyu ñu génn bëri na yoo xam ne nekkul ci code bi. Looloo taxoon ni ba tey reconnaître uñ ñoom code bi. Kon loolu tamit moo tax su ma nee la seen code la, mooy sa mbokk yi ñoo ko tëgg. Loolu laa bëgg a wax, sa mbokk yi ñoo ko tëgg, moo tax ma la seen code la. Waaw, mooy sa mbokk yi rek ñoo ko tëgg. Waaw, léegi yéen da ngeen a bëgg a defaraat, da ngeen a bëgg a defaraat parce que dañuy jigéen.
Méngale ak
Waaw, non, méngale ak jamono peut-être xëy na léegi jamono changé na. En général nit buy am bac day am 18 ans wala 17 ans, buy naan côté jàng beeg la. Mais loolu société mën nañ ci waxtaan ba déggoo ci. Mais mën nañ ci wax, mais âge sëy moom amut. Âge sëy mooy nit ki saa yu tollee, bu dee jigéen la, saa yu gisee mbaax lislaam jàpp na ni mat naa sëy. Bu dee jigéen la, saa yu gisee mbaax, waaw, lislaam jàpp na ni mën naa sëy. Léegi nag ki koy maye ci moom lay dellu. Néew la force maye ko, lislaam néew la force maye ko de, dafa wax fi muy matee sëyee. Bu dee góor la, su géntee mat naa sëy, mën naa am borom, mën naa am soxna. Bu dee jigéen, su gisee mbaax mat naa sëy. Mat naa sëy ak maye ko mu sëy nag du benn. Yow yaa moom, yaa jur sa doom. Parent bi maye doomam moom loolu responsabilité am la, loolu responsabilité am la, mooy xool da koy may wala du ko may. Loolu responsable, islam du ko ci forcer, islam du forcer kenn. Sa doom sax ji ñu lay wax naan xale la mën nga ko may, islam digalu la nga forcer ko maye ko. Dafa bëgg nga diisoo ak moom. Am na koo xam ni baayam daf ko maye xale bu ndaw ci force, mu ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko sama baay daf maa maye te d'accord ma ci sëy bi, te daf maa forcer ci sëy bi. Yonent bi woo waajuram mu ñëw, mu ne ko kii kenn sant lu nga forcer ko ci sëy bi. Xale bi ne ko man léegi nangu naa, dama ko bëggoon mu xam ne rek amul droit forcer ma ci ma sëy. Moo tax man la l'islam as bi ñuy sëyee la wax, waaye waxul force da nga ciy maye. Yéen nag yéen a wax ni 16 ans ku ko am mën nga maye, mais nit mën naa am lu mu yées 16 ans ñu maye ko, mën naa am 30 ans ñu maye ko, mais dafa dalaa wan ni rek yow ku xës gis mbaax mat na sëy, parce que mat bu sëyee am doom, bu ko Yàlla defee taw bu sëyee am doom. Kon waaye néew la maye ko ci âge boobu, waxu la ko. Yow nag léegi day dellu ci responsabilité parent bi moom. Su ne sama doom ji du ma ko maye te amul master, loolu responsabilité parent bi la. Même na su ne man du ma sëy si amul master, droit am la, kenn du ni ko da ngay sëy par force. Déedéet, kenn du ko wax, kenn du da ngay sëy par force. Kon mariage forcé amut. Waaw, mariage précoce yéen a koy tuddee mariage précoce, mais ku mën a am doom mën ngaa sëy. Loolu l'islam xam, xamut mariage précoce. Li mu xam mooy ku mën a ku mën a ku mën a ku mat ku mat ku mat a sëy, loolu la xam. Léegi nag day responsable day dellu ci ki nga xam, parce que moom mayewul boppam. Parents yi liñ bëgg ci moom ñoom ñoo ko xam. Léegi nag société bi ñoom mën nañoo waxtaan ba ne léegi kat nañ may jigéen ba am 19 ans wala ba am 20 ans wala ba am 20, loolu société bi ñoo koy décider. Boobaa l'islam du leen, parce que l'islam waxul kenn nga forcer kenn mu sëy wala nga forcer kenn may. Ku bëggut sëy doo sëy, ku bëggut a takk jabar doo takk jabar. L'islam forcé wul kenn nga takk jabar. Jabar amul kenn ku l'islam forcé nga takk, ku ko bëggut a takk doo ko takk. Kon loolu point la bu am solo. Waaw, ak ban desoon na benn
Bu mujj bi mooy par rapport ak
Waaw, avortement médicalisé, voilà.
Xale yi bu ñu violé wala yooyu.
Waaw. Avortement médicalisé, jàpp naa ne avortement yëpp médicalisé la.
Médicalisé, sécurisé.
Xam nga ne c'est la Amar, xam nga aw kii Aminata féministe la quoi moom, te man tamit maa ngi ci milieu bi. Moo tax te man tamit maa ngi ci milieu bi. Moo tax buñ la wax avortement médicalisé, dañ lay jaay ni waaw lii médecin professionnel moo koy def nangam, mais ñiy avorté ñëpp ci médecin la ñuy dem, ñi ci ëpp ci médecin la ñuy dem. Kon du question bi, solo bi nekkul ci avortement médicalisé bi, nekkul ci avortement sécurisé bi. Lan moo tax ñuy avorté mooy foofu la question bi nekk.
Lan moo tax ñu war a avorter? Foofu la question bi nekk, mais nekkul ci médicalisme bi yéen ñu koy naxee rek, loolu seen kii la, seen affaire la. Mais
Imaam yaa ngi sànni ay xeer daal.
ah, léegi lan moo tax ñuy avorter? Moom mi ngi wax inceste, ama wax na bu dee cas inceste. Cas inceste mooy ko am sa rak wala sa mag wala sa pap wala sa nijaay, koo bokkal daal moo la ëmbal wala moo la violé, loolu mooy inceste. Wala koo xam ni dafa ëmb te fekk tollagul ci âge ëmb, 9 ans la am ñu violé ko mu ëmb wala yooyu yu mel noonu. Yow ngeen wax ni léegi nañ ko defal kii, nuñ koy waxee, avortement médical. Mais am na ku am jëkkër am fexe ba am ëmb feneen dem def avortement médicalisé la moom it di.
Waaw.
Voilà, léegi nag lan moo tax ñuy avorter? Foofu loolu la ñuy xool.
Mais ba tey
Garantie kii bi cause.
Waaw, lan moo tax ñuy avorter? Loolu la ñuy xool. L'islam xam lan lay xool? Saa su ndaw si moo xam ci sëy la nekk wala nekkul ci sëy, su ëmbee foofu nag l'islam du wax, médecin mooy wax. Ndax l'islam dafa am nu muy doxee. Alxuraan day wax ni fasalu ahla dikri in kuntum laa ta'lamun, su ngeen xamul laaj leen ñi xam. Loolu nag ñitti l'islam yi dañuy jàpp ne waa dee laaj imaam, déedéet. Bu dee ci diine imaam ngay laaj, bu dee ci wér-gu-yaram médecin ngay laaj. Foofu la médecin bi wax la diine di wéyal. Comprendre? Loolu mooy fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamun. Médecin même ki nekk ci buumu sëy ëmb, médecin bi ni kii bakkanam da ciy risqué, moom ku jigéen ki ëmb boobu l'islam may nañu dindi ko. Même ki nekk ci buumu sëy nga xam ni ëmb bi moom bakkanam mën na cee des, ëmb bi matagul foo xam ni egg na ci mu kooka doon bakkan itam, doon bakkan, parce que dafa am nit ëmb dafa am fu mu toll pour kooku mat doon nit. Ni ñu ko Yàlla tegalee, ni ñu ko Yàlla tegalee, nutfa, mudga, alaqa, fa kasarna asaman wa lahman. Loolu ni ñu ko Yàlla tegalee day nekk ndox, nekk lumbu deret, nekk door a nekk mudga, Yàlla door cee def ay cër. Bu eggee foofu kenn dootu ko dindi, kenn dootu ko dindi. Moo tax ñu koy nat naan bu eggee 120 jours mooy 4 mois, bu fa eggee kenn dootu ko dindi, parce que boobu nit la. Léegi ñaari bakkan la, te bakkan gënul for bakkan. L'islam dafa fonk bakkan. Mais tey sa jabar ëmb na un mois, 2 mois, médecin bi nee na kii ëmb bi risque bakkanam risque la ci, dañ koy dindi. Bu ko médecin bi certifié dañ koy dindi. Kiñ violé bu médecin bi certifié ni bakkanam risqué na ci te eggagul fi ñuy wax dañ koy dindi. Quand inceste bet bu fekkee bakkanam risqué na ci te eggagul fi ñuy dañ koy dindi. Mais bu xasee ba doon nit rek léegi ñaari bakkan yu taxaw la, te benn bakkan gënul for benn bakkan. Foofu la l'islam di xool, benn bakkan gënul for benn bakkan. Comprendre nga li ma wax baax soxna Aminta? Xam naa lu bari d'accord ci waaye
Non, au contraire sax nag
waaw waaw
au contraire d'accord nañu,
man dama kontaan.
waaw
kontaan nañu parce que li nga wax moom da nga confirmer que ñun liñ doon ñaan.
waaw waaw. Léegi loolu la, léegi du viol wala sëy wala nangam, déedéet, mais risque bakkanu doomu aadama la Yàlla fonk, bakkanu doomu aadama, bakkan la jiital ci lépp.
Exactement.
Moo tax boo feebaree ñun la bul woor, Yàlla moo la sant woor bu doon fart, mais bu la médecin ne bul woor, imam bu ne la wooral lànkal, yow médecin ngay topp, parce que yow sa bakkan boobu moo gënal Yàlla koor gi ngay def, sa bakkan moo gënal Yàlla koor gi ngay def. Waaw, booy tukki lu tax ñun la bul woor? Parce que coono bi nekk ci tukki te dañuy bëgg di sàmm sa bakkan, sàmm sa wér-gu-yaram, ñun la bul woor. Xale lu tax Yàlla ñu islam du forcer xale ci koor, julli la ñuy forcer xale, mais xale kenn du ko forcer ci koor, parce que xale day toll ci màgg, toll ci soxla lekk ak naan pour am taxaw, kooku feeg majeuru kenn du ko forcer ci woor. Bu bëggee woor woor, bëggul woor, bu dee woor wooru gaal nañ ko bàyyi mu woor wooru gaal, loolu ko lislaam sant. Waaw, moo tax lislaam dafa nekk loo xam ni lu simple la, mais waaw dafa nekk diine ju dëppook doomu aadama, dafa nekk diine ju dëppook doomu aadama suñ ko appliqué te xam ko.
Ko laaj
Bokkut ak nag ñu jël ko trafiqué ay di la nax, waaw di wax li nga xam ne moo leen arrangé, moo leen kii, loolu bokkut.
tiitalaate,
Waaw, bokkut. Waaw, desoon na beneen question yaakaar naa.
di tiitalaate ñi
Non,
Waaw
tiitalaate.
yooyu la woon. Beneen bi da nga ci duggoon ci biir waxtaan bi mooy par rapport ak wax nañ ko ñetti questions yi la woon.
waaw waaw waaw
Mi ngi nekkoon ci par rapport ak bundu xataal violence yi.
waaw waaw
Beneen bi c'était par rapport ak âge du mariage.
waaw.
Beneen bi topp ci c'était par rapport effectivement à
Voilà, yooyu yëpp nag, yooyu yëpp l'islam day encadré ba ci biir sëy bi. Wax naa ko, maa ngi ko doon wax sànq, cas divorce yi am yëpp, jigéen, intérêt wu jigéen moo tax islam di ko defee noonu, intérêt wu jigéen moo tax. Parce que bu la ji islam di wax jàppal idda, day bañ ëllëg ngay am luñ lay jamee, ngay am luñ lay jamee.
Mhm. Mhm.
Parce que jàpp idda bi mooy bu fekkee ku gis règle la, na gis ñetti règle ba mu leen ko ni moom jëlewul ci kii dara, ko neexee mu jaxasoo keneen. Ndax dañuy bañ ñu lay teg tuuma, dañuy bañ ñu lay teg tuuma moo tax.
Mhm.
Kon loolu yow lay protéger, yow lay protéger. Am na lu ñuy tuddee ilaaj, góor ñi dañ koy def, waat ni yow du ma sama waat, jàkkaarloo sa jabar waat ko ni ko du ma jaxasoo ak yow temps de temps, joxe temps quoi. Loolu day am ci biir sëy yi. Loolu at Alxuraan da koo tere. Moo tax saa yoo waatee ni sa borom sa soxna du ma jaxasoo ak yow, Waat ko. L'islam dalay may 4 weer. Ci biir 4 weer yi bu la neexee nga dellu ginnaaw. Boo dellul ginnaaw ci 4 weer yi daan la sëy bi jeex na. Parce que du bëgg nga téye ko fa di ko buntu xataal ci loolu. Am sa ñaareel boo nob rek dem waat aaw bi ne ko ah man moom nangam waat naa ci nangam, da lu ndaw la lay def rek, kaas bi lay jox mu jot li mu tuurur la rek mun la dootuma sëy ak yow, waat ko. Léegi nag buntu xataal boobu lislaam da koy bañ. Daan ko 4 weer yi boo bu la neex nga dellu ci ginnaaw, boo dellu ginnaaw Yàlla jéggal la, boo dellul ginnaaw nag sëy bi jeex na.
Dañuy sóob rek.
Waaw, dañuy sóob rek, waaw, dañuy sóob rek, waaw, dañuy sóob rek, waaw.
Macha Allah.
Waaw, am na lu mu wax léegi ci test yi, maanaam test de paternité. Voilà, test de paternité.
Test de paternité bi.
Test de paternité maanaam dafa am lu tax islam di ko éviter. Test de paternité dafa am ci cas yu ñu koy def. Par exemple da ngay gis foo xam ni nit ñi dañuy am doom, ñu jël seen doom yi am fu ñu leen dugal, doom yu bëri. Foofu bu doom yi jaxasoo nga xam dañoo bëgg xam ku nekk nga jur, test boobu l'islam nangu na ko, ñu xam ku nekk nga jur. Waaye li ñuy bañ, comme exemple ma ñëw sa ab jabar am doom nga ni juruma ko, ñu ne nañ dem test, lu islam day bañ, parce que da ngay tuumal ndaw si te loolu lay bañ, day bañ. Danaa la doom ji yaa ko jur.
Loolu moo tax bu dee bi ci biir ëmb bi, même su dee juróo ko, yow
Danaa la yaa ko jur, parce que bëggul nga tuumaal ndaw si. Ndaw si lay bañ nga gàccaal ko, xaawi suturaam. Moo tax boo nee damay dem test day bañ. Soo lànkee sës mun la dañ lay indi ci imaam, dañuy indi yaaw di ku góor ki ak ku jigéen ci kanamu imaam. Ku jigéen ki waat ni yaa jur doom ji ñeenti yoon, loolu la Alxuraan waxee, waat ni yaa ko jur ñeenti yoon, daal ni su fekkee juróo ko Yàlla ma Yàlla rëbb. Ku góor ki waat ñeenti yoon ni juruma ko, su fekkee maa ko jur man waxuma dëgg, Yàlla ma Yàlla mere. Ñu tas sëy bi te dalay araam ba faw dootoo leen mën a sëy. Loolu yëpp protéger ndaw si. Xaw ma dégg ngeen li ma wax wala déet? Waaw, loolu yëpp pour protéger ndaw si. Waaw, pour protéger ndaw si. Moo tax su la sa jëkkër tuumaalee njaalo, bul dem nga damay dem test ADN, déedéet, lislaam nangul lool, parce que daf laa tuumaal te tuumaal boobu dañ ko cee war a duma. Moo tax waaw, daf laa tuumaal te loolu la ñuy bañ. Bëgguñu maanaam ñu ngay xaawi sa sutura soxna. Des fois nit dugg ci sëy am 6 mois am doom, ñu ni waa dafay indaale ëmb, lislaam daana yaa ko jur, yaa ko jur. Ku am 6 mois ci sëy am doom, jëkkër jee moom doom ci, moo ko moom, moo moom doom ci, parce que am na Alxuraan nu ko wax sax: xamalat ummuhu ala wahnin ala wahnin wa amluhu fisaaluhu, xamalat ummuhu karhan wa wada'athu karhan wa amluhu fisaaluhu salaasuuna sahran. Loolu Alxuraan wax. Mu ne yaay day ëmb ci coono, imbi ci coono, te ëmb bi ak nàmpal gi yëpp day mat 30 mois. Léegi lislaam day xool ni comme Yàlla dafa wax ni nàmpal bi gën a mat 2 at la, kon 24 mois la bi gën a mat. Kon 24 mois boo génnee 30 mois, 6 mois moo ci des. Kon ku dugg ci sëy am fa doom, ci 6 mois yi doom ji jëkkër jee ko jur, pour bañ ñu tuumaal ndaw si. Waaw, pour bañ ñu tuumaal ndaw si. Loolu tamit dafa am solo, waaw, dafa am solo, waaw.
Macha Allah, macha Allah, wax dëgg Yàlla.